Fukki gox yi di Ngaskop, Mboxodaan, Ndimb, Ngojileem, Ngéegéey, Bakakag, Daaru Seen, Ngudo Mbecc ba ci Daanongaay, ñi nga xam ne ñoom ñoo jëfandikoo ndoxu forage wu Ngaskop bi, ñu ngi doon génn ci mbedd mi ñaxtu. Amadou Faye moom mooy chef de village wu Daanongaay, yor kàddu chef de village yi nga xam ne ñoom ñoo seq forage boobulee.
Luñ ci ragal, Yàlla na ko Yàlla bu daqal, moom mi nga xam ne moo am te def, Yàlla na bu defal li ñu bëgg, bayal nu ndox mi fii ak ku ñu ko mën a seere ci dëkk bi, di ñu ko defal li ñu bëgg. Moo ñu xam, moo ñu muñ, moo ñu muñ a muñal. Lii may wax man Amadou Faye, maa ngi koy wax ci turu 10 chef de village yi ngank forage bi. Seeni kaddu laa koy wax, di ko wax ci doole askan gi, di leen ko waxal. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci déng ci man la, lu ci déng nañ ma ko muñal te xam ne soxla wuñu ko mos a soxla ila yawmi diin.
Naka noonu Ousmane Diouf moom it daal dinay àddu ci li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi askan way dundu.
Bon, li waral suñu ndaje bi mooy que ne dañoo jot ne Aquatech ñëw na pour jëlaat forage yi nga xam ne ni moom la ñu enrôlé wu doon. Léegi nag ñun ci suñu bopp ñu taxaw pour bañ loolu, parce que dañoo lim ci forage yi nga xamante ni fi mu nekk nii bokk na ci ñu enrôlé, te alors que ñun gis nañu forage yoo xam ne dañ leen a njëkkoon enrôlé, ñu jël seen bopp, nanguwaat seen bopp. Alors que comme que noonu la, ñoom nañu jël première phase bi avant ñu ci deuxième phase bi, puisque nag ñun lim nañu ci ñu woote pour bañ ne Aquatech du jël suñu forage. Boo jël mbir te loolu antuwul, doo dem jëli leneen loo xamante ni dafa fekk loolu jëloo ko woon. Puisque jël nañ ko, ñu nangu ko, nañ jëliwaat yooyu nga xam ne dañ koo nangu te bàyyi ñu suñu forage, ñun ñu jëraat ko suñu bopp. Population baa ngi nii ci suñu ginnaaw.
Wone maanaam ñàkk ànd bi nga xamante ne moom la ñu ànd ci gestion Aquatech boobu, ndaxte Aquatech nekk na société bu nga xamante ne ku nekk mën na jàpp ne jaratul ñu koy présenté biir Sénégal. Population baa ngi koy jooy, ndax fu mu jaar facture yi cher nañu foofu, ndox mi manqué na foofu. Loolu moo tax nag ñun ñu ne comme bëgguñu nag difficulté yooyu, maanaam jafe-jafe yooyu ak si ñun, ñu ne ñun nañu teel a jóg pour bañ loolu. Loolu moo waral tey ñu nekk dox ñaxtu tey.
Nga xam ni moom moo yoroon kàddu jigéen ñi, moom it nee na bëggatuñoo dégg waxu Aquatech, ndaxte bu ñëwee ci seen gox boobulee da leen di xañ seen ak jàmm, delloowaat leen ci teen yi.
Maa ngi wax non à l'Aquatech. Ñun soxlawuñu Aquatech, Aquatech tey soxlawuñ ko suba, parce que ñun coono bi ñu doon daj bëggatuñ koo daj. Nañ ñu bàyyi ñu gérer suñu alal. Nit ki da nga koy bàyyi ak alalam. Aquatech gis nañ dëkk yi mu jaar, lim fa def dafa bëri. Kon ñun soxlawuñu loolu, nañ ñu bàyyi ñu gérer suñu alal. Mën nañ ko, soxlawuñ ko. Je dis non à l'Aquatech. Ñun jigéen ñi tey bu Aquatech jëloon forage bi, mooy ñun dañuy torox, parce que dañuy root ba dee. Soxlatuñu dem ci teen yi, teen yi dafa war a dee. Nañu gérer suñu forage comme am nañu ndox niñ ko waree, ni mu waree ak niñ koy amee. Am chaque jour dañuy am ndox, boo ubbee sa robinet ndox bi day ñëw. Te bu ko Aquatech jëlee, dinañu am jamono yoo xamante ne dinañu soxla fii ndox, kenn du ko am. May delluwaat di wax ne suñu teen yi neexuñu ba xorom kese. Dinañu dem boroot ba suñu borom kër yi dinañu dem hôpital di fay ordonnance. Léegi nag loolu lañu soxlawul. Ñun nag dañuy jaay suñu bakkan, luñ ci war la def dinañ ko ci def. Aquatech bala mu koy jël, je dis non à l'Aquatech. Bala mu koy jël dafa jaar suñu kaw dem, bañu ñu ci dara ba ci bakkan.
Askan ba bari woon lool, mag, ndaw, góor, jigéen, ñépp daal di génn ngir ñaxtu li nga xam ne moom moo di Aquatech mi bëgg a jël seen forage boobulee ci diwaanu Ngaskop. Mu nekkoon Malick Gningue ngir Bambey 24.